Dal leen jàmm ci Coow li Sénégal, site d'information bi nga xamante ni moom moo rëmbee réew mi jamono ji may wax ak yéen. Xibaar yu guddi gi dañu koy ubbeek lu doy waar am fële nga xamante ni moom mooy Fann Ok, quartier bu ñuy wax Yaa Salaam. Waaja nag wala sax soxna sa moo taal kër goro ba, di lu yéeme doy waar lool. Mook doomam dañu doon faral di jàppante, di xeex saa su ne. Soxna si nag ba mu sonnee ca xeex ba, dafa bàyyi ba goro ba génn, mu daal di dem, daal di sotti pétrole, génnee bagaasam yëpp, daal di taal kër ga. Mbir ma nag dafa teeree fi nga xamante ni moom mooy police, waaye jàpp leen rek ci xibaar yi ñu ci am, moom goro bi nee na ki nga xamante ni moom mooy gorom saa su ne da doon xeex ak doomam. Xale bi dafa të, xale bi dafa të, sonal ko witt, ndax dafay jàppale ki nga xamante ni moom mooy doomam, moo tax mu daal di wax loolu. Waaye en tout cas lu doy waar, kawteef la xaw tuut mbir musiba daal di fay am, ndax sax nag ba muy taal kër ga, moom xale bu jigéen bi kër gorom la bëggoon a taal, ndax nee na goro bi moom moo daal di rey doomam. Goro bi nag ba mu ñëwee ñu daal koy dékk micro, moom nee na kii li mu wax tegu ko fenn, moom musul am doom ci kër gi ba naan dama rey doomam. Waaye en tout cas jàpp leen ni moom si boppam soxna si moo bëggoon a taal kër gorom, di ko tuumaal ni dafa taal doomam, di fa tuumaal ni dafa rey doomam. Waaye nag da doon xeex ak saa su ne jëkkër ji. Ñoom ñaar nag ba léegi tasuñu benn yoon, yoon dugg na ca mbir ma, ñu yoon ni yàgg yàgg bawul dara, wànneen fan lay mujjee ak i gënëb. Bu ñu fa jógee ñu daal di dem ba léegi ci nga xamante ni mooy Coow li Sénégal, lu yéeme ki nga xamante ni moom mooy Baye Modou, Baye Fall Modou, di ab mécanicien doon jàppanteeg benn xale bu mu doon werante werante bu metti ba ñu leen attee. Xale ba daal di koy fekk mu toog ci atelier mécanicien ba nga xamante ni fa lay liggéeyee, mu daal di koy dabax paaka. Ci li ñu dégg ci xibaar, 37 coups, 30 coups la ko daal di jam, maanaam fanweeri jam-jam la ko jam. Ginnaaw nga xamante ni dañu koy yóbbu fi nga xamante ni moom mooy hôpital Ma Abdou, ca yoon ba la daan ñàkkee bakkanam, di lu doy waar. Mbir maa ngi noonu. Ki nga xamante ni nag moom mooy Barito, Barito di rakk ci Sidi Diop, bokk ci Subatel, maire de ba futu jëm ci Mara, dal ci kaw Mara, gaaruwaale ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck, ndax nee na ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop dañu koo bañ, Sidi Diop dañu koo contre, waaye Sidi Diop moom mooy ñaareelu wala sax ñetteelu waykat bi gën a lëmbee réew mi jamono ji. Mara bi nga xamante ni dañ ko doon, dafa doon wax ni moom dafa taab, dañu ko daal di sànni kot. Nee na Mara li mu def loolu yëpp dara amu ci, li mu leen di tuumaal dara amu ci. En tout cas moom Barito dem na sax bay xuloog journaliste yi, di leen wax naan yéen, ndax njàpp si boppam dafay faral dem ci soirée Sidi, soirée Wally Ballago Seck. Mu mel ne Barito question boobu da koo metti, ndax lañ leen nee na da doon tuumaal ki nga xamante ni mooy journaliste, naa leen ni ay Jakarta ngeen di yor ak ay moto, yéen amoo leen oto. Mbir ma nag ab guerre la ko mujj def moom ak journaliste ya. Ndeye Ndiaye Banaya, xam ngeen ni Vogue toj na ko, Baramundi sax laa bëgg a wax, toj na ko semaine bi passé. Moom ci boppam Wally Ballago Seck daal na koy may oto. Coow laa ngi noonu daal fii nga xamante ni moom mooy Coow li Sénégal, dara du la rëcc ci ay cas, ay faits divers, du ñu bàyyi dara. Wéy leen di abonné ci Coow li Sénégal, ndax dara du la rëcc ci réew mi.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.